Asalaamaaleykum chers internautes Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, am mbégte ak contentement ñëwaat tey seen reportage du jour. Kon ni ñu koy faral di defee fi nga xam ne au niveau de la commune de la Médina, chaque fois nag ñu dem seet li nga xam ne ñooy acteurs politiques yi, seet ñi nga xam ne tamit c'est des hommes de social, ñu waxtaan ak ñoom li nga xam ne mooy mën nañ ko tuddee ëllëgu Médina. Médina am taaxiru politique boo xam ni depuis suñu ay maam la, suñuy baay, ku ci mel ni Pa Ahmed Diène ak Adja Aram Diène ak ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. En tout cas daal loolu la daal. Mais ñu seesi tey ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Faye. Ku ne Cheikh Ahmed Tidiane Faye nag, ne Cheikh Ahmed Tidiane Faye bu CATB, mais ex CATB lañ koy wax. Tey moom mu ñëw seet si, waxtaan ak moom li nga xam ni mooy tolluwaayu Médina ak li nga xam ne xar kanam bi nga xam ni amaat na ko ci beneen côté, beneen wàll. Ba léegi nag dafa bokk ci li communauté bi ngi naan Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne kii moo ko jiite woon, muy Amadou Ba. Yi demoon ci élection présidentielle yi passé, ñu gis ko mu bokkoon ci campagne bi, ànd ak ci ñi nga xam ne ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ku ci mel ni Seydou Gueye, ku ci mel ni le maire Bamba Fall ak ñeneen ak ñeneen. Ñu gis ko mu ànd ak tam ki nga xam ne mooy xaritam, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Ñu ne kon jàmm amaan na seen diggante ñoom ñaar, parce que Macky Sall boolewaat na leen, Amadou Ba boolewaat na leen, ñu def liggéey bu am solo au niveau de la Médina. Mais ñu gis élection yi li ci jàll yëpp, vote sanction am ci nag. Moom la waa Médina di wax, moom dañ koy wax, dañuy waxtaan ak moom, laaj ko ci loolu, mu wax ñu ci. Bu ñu jógee ci loolu tam, dinañ waxtaanee li nga xam ni mooy politique bu Médina fi mu toll at moom yan ambition la am ci biir Médina, ndax maa ngi dégg nit ñi naan dafa bëgg a samp ndënd ci élection yi di ñëw. Waaye dinaa ko laaj moom, muy sama nijaay di suma xarit bu baax a baax. Maa ngi ci ak Saloum, muy sama caméraman di cadreur bi, di bëggaat waa Médina bu baax a baax, di leen ne ñi ngi jot li nga xam ne mooy source yi, parce que boo defee ay émissions yi nga xam ne da nga ko war a def pour Médina yëg ci seen bopp, waa Médina delluwaat la njukkal bi, di la woo, dinaan la gis nañ taxawaay bi, gis nañ liggéey bi, ñu ngi jaar yoon. Di leen xamal ni versé wuñu kenn, lépp lu ñuy def rek pour Médina jotaat boppam la. Lépp lu ñuy def mooy pour Médina, ñi nga xam ne dañoo frustré woon, frustration yi dañ, parce que frustration mi ngi commencé ci biir kër, ndax mën nga nekk ci kër am baat, war a wax, munoo wax, ñun ñu toog ci waxtu waxukaay bi mun nañ la waxal, waxal la sa soxla. Ku ci mel ni suñu émission bi passé, mu nekk émission bu am solo, ñu seet woon ci benn boy bu dynamique, bu am dynamique, muy Lamine Diop. Jot nañ ci ay sources ñi nga xam ne ñooy Asiko Family woon nañu kontaan ci li nga xam ne galoon na leen foofu au niveau de la Casablanca, muy Maroc. Kon nag dama naan Cheikh Faye, salaamaaleykum nijaay, nuyu naa la.
Maaleykum salaam Law, maa ngi kontaan di vraiment ci sa invitation bi ma def di ma fekk nag ci il faut que ma def sama parcours politique jaar-jaar, parce que c'est important, parce que ñu bari dinañ dégg nag nit ki dafay nekk responsable politique mais du xam fu mu jaar. Moi, j'ai été membre de l'APR depuis 2012, fa laa déparé, ah, section Liberté. Ma jóge foofu, après ci laa ñëw fii. Seydou Gueye ci boppam ne ma il faut nga continuer fii pour que ñu gérer ko, nga nekk coordonnateur li nga xam ne mooy APR Médina ci élection yi nga xam ni moo amoon référendum yi. Ma ko waxee, ma ne ko j'ai un ami qui s'appelle Cheikh Ba et je pense que il est dedans, ñoo bokk benn koñ te mënuma def leneen loo xam ni moom du ma ko vraiment ànd ak moom. Seydou ne ma y a pas de souci, c'est sama rakk la, benn la maag Cheikh Ba. Alors que ma ñëw loolu ci lañ ñëwee nag, après ñu ànd ci ba 2017 aussi, toujours 2017 législative yi, ñu jox ñu la coordination fii kër Cheikh Seck, ñu nekk foofu. Loolu nag moo ma dugal bi CATB. Avant ça, ils étaient là avec nu mu tuddati, les Gallo Thiam ci ay Proxime et consorts. Mais en réalité, li nga xam ne moo am mooy que de 2016 daal ba 2017, j'étais dans la politique seule et que ci coordination boobu la ñu ma fekk. Yaa ngi dégg. Beneen bi aussi, Yàlla def na ma génn fa aussi, nekk ci li nga xam ni mooy Madické de coalition Madické président, où j'ai été le coordonnateur de la Médina d'abord et j'ai géré toute la communication de Madické dans le département de dans la région de Dakar. Donc loolu mooy li nga xam ne jaar naa fa. Après maintenant, je suis avec Bamba Fall, ñu bokk dans la coalition, moom ak Cheikh Ba ak Seydou Gueye ak ñoom Pape Momad Diop et tout le monde, oui, Sidi Sam et tout le monde. Donc ñu nekk ci di ci liggéey ba léegi. Donc loolu mooy précision yi nga xam ne bëggoon naa ko indi.
Parce que aussi, c'est vrai que jaar naa CATB, mais à un moment donné dama génnoon CATB, ñu jël si waat ma. 2019, xam nga dama fa amoon ay problème, ay gendarmerie yooyu, yaa ngi koy fàttaliku. Ah, ay affaires yooyu yëpp. Après ñu defoon assemblée générale d'abord, dàq ma. Ci laa demee woon ci coalition Madické. Bi ma jógee ci coalition Madické nag, après ñoom ñu rappelé ba ma ñëwaat. Bi ma ñëwee, ma nekk conseiller spécial du président Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Après nag, après ñu demaat ba ci biir, on a eu des bruits encore et là je suis parti carrément, ma dem ci li nga xam ni mooy à côté du maire pour travailler avec lui. C'est ça en fait.
Wax nii tuuti, dañu mel ni dafa mel ni da nga xaw a ragal tuuti coow. Politique ak coow ñoo ànd.
C'est-à-dire?
Nga ne bu ma nekkee CATB, moom ay problème, jékki-jékki mu dàq ma, yow nga dem. Te politique ak coow ñoo ànd. Te ci biir xanaa CATB bokkoo ci ñi ko fondé?
Mais bien sûr, dégg nga may la bi ma koy commencé en 2016, ah, di ànd, man rek maa fa nekkoon, kenn newu fa woon. Les autres ay ñu ngi woon Proxime di liggéey dans le social et nous, ils ne voulaient pas de la politique. Donc man maa fa nekkoon, ah, jusque ak ay boy Cheikh Sall ñoo fa nekkoon et consort, ñoom nekkuñu fa woon, mais APR bu ñu li ma doon def yow ak ñoom laa ko doon defal. 2017 nag la am buum bi, moom nag mu àndoon waa Proxime ànd. Mais moi j'ai essayé d'aider, j'ai essayé vraiment d'aider li nga xam ne mooy politique bi, ma des ci ñoom ñu nekk ci social bi, ñu nekkoon ci social bi fekk suñu ci politique bi, noonu la demee.
Lan moo la lié ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba? CATB la wala Médina wala quartier bi?
Cheikh Ba?
Waaw.
Mais non, Cheikh Ba, c'est un ami d'enfance. Kër gii ñu janool nii, Njaañeen gii, fii lañ doon nekk di jouer Scrabble. Boobu on était élèves, des élèves. Boobu élèves lañu, boobu nekkuñu sax ay lycée wala dara, ay élèves lañu woon, ñu doon ànd nii comme tout bon garçon. Après nag, bon, moom mu dem Britannie ak ñoo Britannie ak ñoo Zeus Maguette Ba ak kii nu mu tuddati waay, Mago Abdou Samb bi, comment il s'appelle encore? Ah, xel day fattu, dina ñëw léegi. Ñooñu ñun ñoo fi nekkoon ay jeunes ci Médina bi di doxal. Ñoom ñu dem jàngi, loolu moom boole ak Cheikh Ba, c'est pas de la politique, ah. Voilà.
Ba léegi dafa mel ni da nga ragal coow ba léegi.
C'est-à-dire ragal coow mooy lan?
Bu ñu nee bu la tuddee tuddal la rek, da ngay bàyyi.
Oui, mais xam nga loolu li koy indi mooy man j'ai des principes et des convictions politiques yi may doxee.
Comme?
Yow xam nga ni bi ma nekkee foofu, parce que on a été des camarades, xam nga ni man sama gëm-gëm bu ma koy def tamit dama koy teg ci yoonu politique. Mais nag politique dafa ànd ak ñoo xam ne nag c'est des lobbyeurs, ñoo xam ne lobbying rek lañ mën. Am ñoo xam ne dañuy def loo xam ne du yoon. Te man li ma mësoon teg yëpp, bul fàtte ne en 2016 bi ñuy dem ci basang laa doon toog, te Cheikh Ba dugalul ci dërëm, amuloon xaalis, amuloon dara. Mais àndoon Racine Diawara, Pape Malick, am madame Kane, Amine Ndiaye, Adama Faye ak Assa Ndour ñoo doon ànd, ñeneen ñëpp boycotté. Est-ce que comprendre nga? May dem di dem ci ay basang. Donc du coow, du daw coono, du daw lenn. Mais politique da nga koy samp et loolu laa doon def, dama ko doon samp. Mais boo ko sampee ba am ay meññeefteef nag, ci la nag les lobby yi di ñëw. Lobby yi nag bu ñu mënee ki nga xam ne mooy kilifa, moo yor loolu yëpp, mooy indi sama problème ak moom. Parce que man dama jàpp ne benn ligne laa war a jàpp, te ligne boobu mooy ligne politique bi, te bu ma ko bàyyee fondement yi day rës. Est-ce que comprendre nga? Et je pense que loolu sax am, parce que boo ko téyee da ngay téye fondement politique, fondement bi ngay téye di ko dox, du xaalis du dara, da nga koy dox, yow yaa koy dox suba ak ngoon di ko régler, parce que dafa am ñoo xam ni conviction ñoo leen indi ak li nga xam ne ni mooy profilu nit ki, loolu ma leen indi, du xaalis. Et vous voyez que ne dem nañu benn yoon, affaire bi tas, mu indiwaat leen, mu demaat, mu tas, mu indiwaat leen, ba dernièrement bi ñuy def comité fii ci rue 33 bi, j'ai fait autant de comités, ñaata, 76 comités et consorts yoo xam ne maa ko indiwaat. Mais bi ma ko indiwaatee, ñeneen ñi lobby ñi nga xam ne lobbyistes yi dañ ñëwaat nanguwaat affaire bi foofu nag. Après nag ci la affaire bi commencé yàqu et puis j'étais fatigué, ma dem.
CATB xam nga am ñoo xam ne le mot Cheikh Faye da leen di déranger.
Non, xam nga Cheikh Faye moom, xam nga loolu yëpp boo koy xool ci période élection lay am, élection présidentielle, parce que man gëwuma xaalis ci élection présidentielle, du ma laal xaalis.
Ndax?
Non, man gëwuma ko, liggéey bi àndul ak xaalis. Te ñeneen ñi man dama leen doon déranger parce que waa ji bu ma nekkee moom du ñu laal xaalis. Vous voyez, boo xool yi may jógee CATB yëpp, benn bi 2019, ah, c'est à 2 mois des élections présidentielles. Ah, bii tamit kasaalika noonu naka noonu. Yaa ngi dégg, toujours chaque fois que je quitte la CATB, c'est parce que war nañoo xaar des fonds qui doivent venir, wala le président war na injecter ay fonds yu bëree bëree bëri, injecter ay fonds yu bëree bëri yi nga xam ne moo war a nekk ci politique bi.
Donc loolu mooy indi toujours may am problème ak ñoom, parce que bu fekkoon ne amul ay problème mu xaalis ak yooyu yëpp, mais je suis bien avec tout le monde. Mais dama nañu sax ba nga xam ni dañ may étiqueté gay ne man maay faiseur de problème bi, dama gaaw a mer et consort. Mais léegi kenn déggatuma mer, kenn déggatuma dara may def, parce que dañu yaakaar ni man boo nekkee secrétaire général, yow yaa yore fondement wu yëf yi. Nit ñi mën nañu def lobby yi, mën nañu def lu nekk, di la xeex, di def lu nekk, mais tant que yaa ngi téye li nga xam ne mooy fondement bi, yëf yi du bouger.
Ci biir wax léegi da nga ne Cheikh Ba am ami d'enfance la.
Oui.
Léegi kon maanaam Cheikh Ba ñu muy compal dala doon compal. Léegi bu fekkee yow dala compal nga téye ba sa poche fees, ñu jëm ci élection, xam ñoo xam ci biir élection dañuy mën a am seen benn fonds de roulement, soo bëggee ñëw xañ leen tamit loolu, Cheikh tamit loolu tamit neexul dégg.
Waaw, mais xam nga man booy wax nii ne dama doon compal, xam nga Cheikh Ba may nañu bëri ay millions. Man mosuma may millions. Cheikh Ba may nañu bëri ay xaalis, man mosuma may lu mat 500 000 francs. Kon bon, booy wax loolu, est-ce que comprendre nga? Mayu Cheikh Ba yi may may yëpp 200 000 la wala 200 300 000 wala consort. Mosuma may 500 000 bu bokk ndey baay bu ma téye. Yaa ngi dégg? Comme ni mu la koy mayee rek la ma koy mayee keneen, romb kenn may ko 200 000 wala may ko 150 000, et c'est le lot de tout le monde. Mais mosul yëkkati 1 million may ma, mosul yëkkati leneen may ma. Te man sama lobby yi ngay wax nii dem na ba nga xam ne bi may dem Màkka sax, nit ñi ñu ngi doon laam-laamee ndax dañuy nangu billet bi wala déet. Fii la la fekk bi may dem Màkka, waxuñu ma ak moom. Bi may jógee Màkka ñëwuñu, waxu ñëwul. Xam nga, même bi may tudd doom bi ma koy tuddee sax, bi ma koy tudd ñëwul ci tudd bi, da nga fàtte. Ah, donc lobby yi ñu ngi doon def yooyu, mais man tànn bu faale wu ma woon loolu, parce que man dama ne man defal na ma teraanga, ma tuddee ko sama doom, parce que nag ku la il faut nit dafay reconnaissant ci àdduna. Loolu moo ñu boole woon. Et que aujourd'hui y a énormément de gens yoo xam ne jël na seen i doom may leen ay millions, jëndal leen ay, jox seen doom yi ay moto, jëndal leen lu ne. Man deflu ma loolu.
Est-ce que ñii dem nee nañ da nga bëggoon jubóog moom, amoo fooy jaaree, nga ne xaaral ma tuddee ko sama doom, su ma tuddee sama doom rek dina yombal carte gi, dina tax ma mën a gën a relayer waat, jegewaat ki nga xam ne mooy président Macky Sall? Te boobu xam ne gis nañu président Macky Sall bu ñu jëm ci ay élection, te boobu ku ko seet si mu compal la. Te boobu Médina situation politique bi métti woon na, bëggoon na ay nit ñu mel ni comme yow, nga xam ne bu ñu jógee wax nit ñi topp leen.
Non, d'abord sa question bi dafa am solo. Xuloo naa ak Cheikh Ba maintes reprises yoo xam ne yow fekkee nga ko benn fois. Amul benn juboo boo xam ne juboo nañu mu jox ma 1000 francs, ma jóge bureau am ñibbi sama kër. Mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Te chaque fois dañ naan ne Cheikh Faye day xuloon moom pour bu demee Cheikh Ba jox ko xaalis. Musuma xuloon moom ba ñu juboo mu yëkkati 1000 francs wala 100 francs, muy bureau ak fu ñu mën a teg ñu ñaan ñu boole, ah, mu jox ma 100 francs. Xuloo bi gën a metti bi may jóge foofu di dellu siwaat, bi may woo ñu dellu siwaat, maak Ablaye Diagne ñoo ànd. Xam nga Ablaye Diagne mooy kan? Ablaye Diagne bu jekkoo. Ablaye Diagne mooy nga xam ni kii nga xam ni moo nekkoon, moo doon le comptable de ville de Dakar bi waxoon kay ne moom gisul woon ay ceeb ak ay riz yi nga xam ne moom la Khalifa Sall jàpp jël doon. Kooku mooy Ablaye Diagne. Moom laa àndal ci bureau Cheikh Ba. Cheikh Ba wax ma li may wax, ñu d'accord ci li ñuy d'accord, ma génn, paas sax mayu ma ko. Te yëpp noonu la demee, te moom mi ngi may dégg. Donc nag nit ñi ñoo doon wax loolu. Xam nga nit nag moom yàqkat moom dara am kii, ah, day xuloo Cheikh Ba pour mu jox ko comme ñeneen ñi ni ñu doon def. Sequñu xaalis maak moom.
Mais oto yi rafet ngay dawal, te dañu gis ni bi nga ànd ak Cheikh Ba dafa mel ni sa lépp dafa tax. Xanaa Cheikh Ba moo doon teg ci code, di ñu jox ay code naan la jaaral fii ak fii ak fii pour nga mën ko, parce que.
Oto yi yu bees yu may dawal
Si, attends, da nga doon dawal oto yoo xam ne macha Allah.
Waaw.
Ñoo ko c'est des questions yoo xam ne du man, mais ñi nga xam ne ñoo toog di ñu déglu, ñoo koy xaar ci yow.
Man déjà dama bëgg nga xam ni man.
Waaw.
Ah, maa ngi Cheikh Ba ñoo jàkkaarloo woon bureau, te boobu man am naa oto, te boobu politique guñu.
Mais oto yi nga yoroon ak yii nga yor tamit bokkul.
Non, dama bëgg nga déglu ma. Te politique guñu. Jaay naa ay 4x4 maintes reprises, dërëmu Cheikh Ba demu ci, mosuma teg ci yoon. Cheikh Ba mosuma booleeg nit na ma liggéeyal ak moom, mosuma joxit na ma jëndal oto wala nga jënd dara def ko, musul am. Sama xarit la woon, yaa ngi dégg? Moom mooy jékki-jékki na ma am muy 200 000 wala 300 000, ma téye ko, mais moom mosuma koo jaan, yaa ngi dégg? Parce que am nañu dignité.
Micro bi tuuti mën naa tiim léegi.
Am nañu dignité boo xam ne moom la ñu seqoon ma ak moom. Waaye moom nit ñi mu doon àndal ak nit ñi ko doon wax xamuñu woon li dox suñu diggante ma ak moom, te moom mosu koo nettali, parce que ñoom dans leur tête et dans leurs entendements, ils disaient que ne il m'a donné des millions, yaa ngi dégg?
Damay jox ay millions yu bëri. Waaw, da koy jox ay millions, di ko jox lii, di ko lu nekk mu koy jox. Loolu la. Man li ma seqal Cheikh Ba yëpp dafa am ay firnde ci àdduna. Yóbbu na ma màkk, muy loo xam ni kenn mësuma ko defal. Yaa ngi dégg? Ah, ku la yóbbu màkk nag ci dans une situation très difficile. Mënoon naa nangu billet bi parce que boobu ñëw ñëpp ñëpp, yow xam nga ni CATB nga bokkoon, ñëpp loolu lañ doon wax pour mu nangu billet bi, nanguwu ko. Dem naa ba màkk, mais xuloo ñëpp ci biir page waa Médina. Yaa ngi dégg? Xuloo bu metti parce que ñu bari dañoo waxoon ni ñoom ñoo ko gën a yelloo billet boobu, mais ñibbisi. Yaa ngi dégg? Ñëwul. Ma continuer, ma def li may def, terewul ma bàyyi ko. Coow li bari torop. Ma réunir ak sama waa kër. Yaa ngi dégg? Ne leen, ñu ne ma tur bi Cheikh Ba ko moom pour plusieurs raisons. Waa xam nga ñu ay géwél lañu, mën nañu tontu. Ah, li ñu may bu ñu la ko mënul delloo, mën nañ la takkal loo xam ne dootul dañ ci àdduna. Ñun noonu lañ mel. Ah, bi ñu réunir ñu ne nag tur bi moo ko moom. Ki la yóbbu màkk mënoo ko fay, waaye ki la tuddee doom mënoo ko, sa tur lay law ba faw abadan daay man mënu laa fay. Donc tur bi moo ko moomoon. Te ca tudd ba, wallaahi lazim, nit ñi sax bi ñu nee Cheikh Ba, Cheikh Ba la tudd, dañu tiit. Donc loolu moo ñu lié. Mais maag moom, Cheikh Ba ak man nii, mosuñu am problème personnel, non.
Tey mën nañu xam CATB bi nga fa génnee comme nekkatoo fa, am na position bu mu la yóbbu ci Médina wala?
Kii sax man?
Waaw.
Non, man xam nga déjà man ma position ci Médina, da ngay retourner ci élection 2019
Boobu ay CATB moo tax.
Non, new ma CATB.
Produit CATB, Cheikh.
Non, new.
Mën nañ ne non.
Non, je suis pas un produit encore.
Mais dafa nag, attends, Cheikh, ci wàllu politique Médina, taarixu Médina, bu ñu demee ba nit ñi xam la sur le niveau international, ba ñëpp xam la, c'est grâce à CATB ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo tax Madické am fitu dénk la li nga xam moom la la dénkoon.
Waa léegi da ngay déglu.
Waaw, waxal.
Xam nga nit duñ dénk nit rek ci dégg. Nit dañ lay xam boole laat moom. Yaa ngi dégg? Man wax naa leen ne man ci basang laa doon toog. Moom bi mu nekkee Amérique ne ma: "Cheikh, bàyyil ma yónnee la parce que nit ñi wax ji bëri na, parce que ñëpp a ngi doon wax Cheikh Faye." Mu ne ma liñ la li ngay def nii kenn sant la ko. Loolu ñëpp dégg nañ ko, xam nañ ko. Cheikh Faye, li ngay def nii kenn sant la ko, bàyyil ba ñu ñëw ñu waxtaan ci, après ma jox la, subventionné la. Maa ngi ko li may def man, ah, xaaruma ci dimbal, soxla ma ci xaalis. Damay tudd toujours ay tur, ay Racine Diaw la, ay madame kan laa àndaloon, Asa Ndour, Adama Faye, kii Pam Malick. D'ailleurs sax ñun suñu noyau boobu, loolu moo tax ñu gën a jàppante, parce que du woon xaalis. Ci ay basang lañ daan toog, ay Racine Diaw la toog ci ay mool, ay Racine Diaw la toog ci ay mool, tu vois. Est-ce que ay Pam Malick ñu nekk ay boy yu ndaw, est-ce que comprends nga, di jàng, di jàng politique, di jàng politique, est-ce que comprends nga, vraiment di jàng politique mu neex. Yaa ngi dégg? Ñoom loolu moom, loolu moo indi tey ñun ñëpp dañu jàppante nii. Ñun ñi nga xam ne ñoo def fondement wu CATB bi, nii lañu jàppante. On se parle tous les jours, on se respecte, parce que dañu toogandoo ci ay basang. Léegi nag bi après nag bi ñeneen ñi ñëwee ak yooyu noonu, ci lañ laa dégg ñoo xam ni ne waaw, ay doomu Cheikh Ba ak ay pap, sama papa ak sama affaire yooyu, et affaire yi jàdd yoon. Loolu noonu la demee.
Lu tax nga génn CATB dem rejoindre le maire Bamba Fall?
Ah, mais ça c'est une très bonne question, hein, parce que Bamba Fall aussi, wax naa ko bërki démb ci benn vidéo.
Au passage ñu koy souhaiter happy birthday to suñu maire.
Non, d'abord ñu il faut le dire, ah, le maire bien aimé, le guerrier bi nga xam ne moom wax yëngalu ko, maire boo xam ne il est très froid ci li muy def. Moi j'aime les guerriers. Lu la nit wax da nga koy encaisser, téye ko, même boo koy tontu da nga koy tontu ci dëgg. Moi j'aime ça, ah, et loolu daf ma gën a frappé ci moom. Gis nga, nit dina ñëw ci yow, du neex ñëpp, est-ce que comprends nga? Mais su personnalité moo tax, ah, na ma fay nekkee sax day dëgër. Wala déggoo ma? Voilà, moom guerrier la. Donc ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Ba pare di gërëm Waly aussi, hein. Waly fii la juddoo, ah, ñu ñoo ko ngénte fii ci Médina. Booy Médina la fii. Waly fii la juddoo ci Médina gii, moom muumi. Waaw, xam nga Waly yaayam mooy sama cousine Kiné Diouf. Papam nekk sama xarit, parce que papam dañu seqoon ay oto, ma koy jaay ay oto, ñuy jënd te ay oto Thione Seck. Mais avant loolu sama xarit la.
Man Cheikh Faye Faali la ma daan wax ndeysaan, di wax sama yaay Baytiir. Waly fii la dama bokk maag Waly. Ah, yaay mooy sama cousine Baytiir ma jigéen bor, Ali ma jigéen bor la. Medina gii la bokk, kenn juddoo fii ci Medina gii, dëkk fii Yoof fii. Boo demee Daagu naan kër Maguette Sobo mooy kër maamu Waly. Boo demee Mbengeen nga dugg ci biir Sekkeen, ah, foofu ngéwél boobu, mais foofu mooy kër ñëw Waly. Waly fii la dëkk, fii la juddoo, fii la dëkk, dëkkul Faramareen la par son père. Yaa ngi dégg, bi nga xam ne Baye Cheikh Seck moo amoon jabar sur la rue 22, mais moom waa Medina la, fii la juddoo, dëkk Ndakaaru fii. Li mu doon way noonu korok, loolu la doon way parce que dafa ñëw fiefam. Boo ko déggee, Baytiir ma jigéen boor rek la doon way parce que dafa dëkk Ndakaaru, ñëw ci fiefam ci digg bi di ko way, loolu rek la doon way. Bu wayee Bamba, loolu lay way.
Ñu ne da nga rejoindre Bamba pour faj mer.
Waaw, Bamba moom laa lay expliquer. Bamba dafa am ñaari chose. Xam nga en 2018, xam nga 2019, yaa ngi fàttali ko, amoon na ay cadeaux yu ñu doon joxe fii. Yaa ngi fàttali ko, Cheikh Ba Proxime daan joxe fii ay cadeaux, mais cadeaux yooyu bi ñu koy joxe, man aw ma, kenn jox ma. Jox nañu ñëpp, ñu bokk la ñu bokk, kenn jox ma. Mais bi mu toxee ci nomp Bamba Fall, dama yónnee xaalis boobu jamono, ma jënd cadeau pour sama doom yi, ba def ci reer sax ci Noël boobu. Yaa ngi fàttaliku loolu? Yaa ngi fàttaliku? Mais beneen bi, mais biñ ma jiiñee kay ne damaa gàddu barre de fer sama kër ba rue 25 ñoom Mbasu Mbay, ah, dóor fa nit. Est-ce que comprendre nga? Yóbbu ma gendarmerie un dimanche. Mais Bamba bi mu yëgee loolu, est-ce que comprendre nga, ba ma mujj fay 1 million. Yow loolu doo ko fàtte ak.
Laa ko def, yaa dóor.
Ah, mais yow tamit, man yow tamit ak sama personnalité, yaakaar nga ne dinaa gàddu barre de fer di dem ba fële?
Mais bu wax bi ñaawee, est-ce que lu tax nga jël barre de fer dem pour fayu?
Déedéet, jaru ko.
Lu tax?
Xam nga li tax jaru ko? Man taalibe Cheikh la, te bés bu ñu dee ñun ñëpp, Yàlla dinañu àtti, te dëgg rek mooy am, parce que wax jaru ko, parce que la am am na, lañ fa def am na ba pare. Yàllaa moom dëgg, te ñun ñëpp ci suuf la ñu mujj. Bu boobaa Yàlla dina ko leeral, te loolu rek moo am solo. Lu foofu dëgg da dafa feeñ. Yaa ngi dégg? Mais boobu loolu bi mu amee, mais Bamba Fall bi ma génnee, il m'a pas donné de l'argent, mais moralement daf ma soutenir, dama soutenir carrément. Est-ce que ba soutien moral bu taxaw, est-ce que comprendre nga? Et au-delà de ça, bi nga xamee ni daaw, est-ce que comprendre nga, am na ay problèmes yoo xam ne on peut en parler, parce que problème yi am mooy est que li tax ma génn CATB, lobbying bu intense la encore, bu intense. Xam nga man nit sa alal ku la neex nga defar, musuma ci wax, may na ku ne, musuma ci def. Jël na ma, jiital ma secrétaire général, ah, fonds yi daan ko dénk ñeneen ak ñeneen, musuma ci wax. Jox na xaalis ku ne mu diriger li nga xam ne mooy fonds yi, musuma ci wax. Dem nañu élection locale yi, est-ce que comprendre nga, en tant que directeur de campagne, awma kii nu ma tëddi fonds, musuma ci wax. Te pourtant ñëpp dañu doon wax ni maa lekk xaalisu campagne bi. Dëgg la wala dëgg? Ah, moo doon directeur de campagne, moom la ñu jox fonds yi, lekk na ko. Ba am na sax ku nekkoon Amérique ku ko live, mësuma ci wax, parce que la ma séq maag moom la, te xam na ni lekkuma ko, te mosoo dégg fenn mu taxaw ne lekk naa ko. Yaa ngi dégg? Kon loolu moo am solo. Mais nag bu ñu demee ba nga xam ne nit ki dafay ànd ak yow ci ngor, di ànd ak yow ci muñ, di ànd ak yow, ñu koy saaga, di ko wax lu nekk, parce que fii nga dëkk. Ah, waaye nag am na yenn yoo xam ne boo duggee ba biir koñam, dugg ba nga xam ne sama mur mitoyen bëgg ma def yenn affaire yi nag, moi je dis stop. Ah non, parce que rafetul, lu rafetul du ma ci ànd, parce que man du ma ko def lu ñaaw. Man kuy sama xarit, man du ma la def lu ñaaw, parce que man dama gëm loyauté, dama gëm xaritoo. Mais nag aussi bu fekkee ne nag chacun nag, ku nekk, ah, mën ngaa am sa ambition bopp. Waaye man de lu ma nekk gis, ah, ki ma dëkkal wala yow nga dëkk wala nga nekk ci, man du ma ko jël ci yow, parce que dëkkin bi la, plus de 50 ans ak dëkkin, ah, loolu dafa bokk. Waaye ñëw ba fii di ma bëgg ay concurrence samay rakk, wala nga bëgg a def ma ay affaire yu ñàkk fayda, mais dama ko nangu. Est-ce que ba ah, tant que lii am na, mooy est que ñoom gis que ne man war naa fee jóge. Li ko andi mooy daf ma convoqué loo les gens à l'hôtel, nu mu tuddati seen hôtel bi nekk fii Wakola. Ah, Mu ne ma convoqué réunion, ma convoqué réunion, ndekete réunion bi ndekete pour suul ma. Yàlla mi dara tëwul. Ah, j'ai le tweet jusqu'à présent. Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Yàlla mi dara tëwul. Bi ma ñëwee, ndekete moom dafa ñëw ànd ak mbërëm. Moi, j'avais rien compris, j'ai convoqué tout le monde, mais bi mu ñëwee, xale yi jigéen ci boppam ñoo ne ko bu CATB dundaatee, Yàlla ak Cheikh Faye tax. Yaa ngi dégg, wax kañ ma te moom présenté na mbërëm, ñëw ñëpp gars yi tàcc. Mais man bi mu ne kii mooy Cheikh Faye, salle bi yëpp a jóg, jigéen ñëpp a jóg. Est-ce que comprendre? Muy lu ma neex ba léegi dama ko denc, parce que yooyu c'est des victoires politiques yu ma neex. Xale yi jigéen ñi jóg, mais def lu rafet. Est-ce que comprendre? Wax li may daj, wax pourquoi, lan moo tax ba ma yëkkatiwaat cellule yi, lan moo tax ba nit ñi di dem di ubbi ay kii. Donc loolu may nag, tant que Yàlla may na la lii ba nga xam ne ñëpp seede nañ ko et que lui il insiste, est-ce que comprendre nga? Mieux vaut que tu parles. Man Bamba Fall.
Cheikh, bu la jiitalee ñu dem élection, amuñu victoire, am nañ droit jëlee la fi indi keneen, parce que yow loolu taxul nga gedd tamit.
Mais non, loolu élection yi passé na. Li ma lay wax ni daaw la. Bu doon loolu.
Mais élection yi ba léegi day dox ci loolu ba.
Non, bu doon loolu kon.
Élection locale dafa nekkoon loo xam ne waroon na ko kon perte.
Mais bu doon loolu.
Li ngeen liggéey Médina ak li ngeen fi def ak li ngeen promettre waa Médina.
Non, xam nga élection tey kenn du ko jànge noonu, parce que tey Amadou Ba. Ah, moo fi ëpp nit, benn bokk yaakaar fi ëpp nit, 1 million 600 la indiwaat de ci élection yi, te pourtant daf ko perte. Élection kenn du ko jànge noonu, élection ay contexte la. Yaa ngi dégg? Ñun bi ñuy dem élection, au delà que ñuy dem, avant ñuy dem ay élection, mais bi ñuy dem li nga xam ne mooy parrainage, premier parrainage bi njëkk a dem, ñun dañu wane que ne CATB mooy mouvement bi gën a fort avec 5000 personnes. Boobu Bamba faisait 9800. Yaa ngi dégg? Et ñun ñëpp xamoon nañ ne pour nga gagner Bamba Fall, il fallait faire 12 000 wala 11 000. Loolu moo doon suñu reyante. Mais Bamba depuis 2012 ba léegi, mais élection yëpp 9000 lay indi. Yaa ngi dégg? C'était ça le véritable problème. Donc bi ñu demee ci élection yi, on pouvait gagner ces élections là parce que à un moment donné moom Médina joxoon nañu bokk. Mais la dernière semaine, ci sama jàngat mooy que on a failli. Est-ce que parce que xaalis génnatul woon, gisatuñu le candidat. Est-ce que comprendre? C'est tout juste ça. Mais Bamba, il est toujours fort de ses 9000 voix. Nous, il fallait aller au-delà, mais n'empêche, on a fait 8600, xaw ma 8800 à l'époque. Lu loolu benn mbindi mu fa toll Bamba Fall.
Gars yi ne nañ Cheikh dafa ñëw présenté wu rek parce que Macky Sall nee na mu présenté wu, mais Cheikh parewul woon pour nekk maire Médina.
Li tax loolu?
Parce que dernier jour yi gis nañ ko, y a des problèmes, y a des frustrations su CATB, ku wax mun a neexalatuma kenn ak yooyu. Est-ce que loolu moo leen perte les élections Locales yi passé?
Non. Non, loolu yëpp wóolu woon sa bopp la, parce que tamit Cheikh bi ñuy dem ci local yi dafa wóolu woon boppam. Yow wóor na la ne ku ñu waxoon ni Médina dañ koy perte, kenn du ko gëm, parce que dañ ko liggéey. Man bi may dem ci Bamba Fall, dew ma noonu ci Bamba Fall. Yow law boo fàttalikoo bi may ñëw di indi sama parrainage, da nga ne ma lii ndax yaa ko liggéey. Ah, yaa ngi taxoon le blanc ak Malick Ba. Bi ma déposé sama, dama ne ndax yow lii yaa ko liggéey. May la law lii déposé naa ko, waaye dama war a déposé ji au niveau du siège de l'APR, parce que man je suis considéré comme un leader au niveau de la Médina. Ba fàttali ko bu baax, parce que liggéey du naax say. Et ñooñu ñu ngi woon CATB, liggéey du naax say. Moi, j'ai déposé 1600 et quelques parrainages, oui, sans compter les parrainages qui étaient hors zone, comme li ñu doon wax ay hors zone. Maag Mamba Diagne yi ñu amoon ay hors zone, ay Thiès ak yooyu yëpp, dañ ko jël CATB, dañ ko indi, dañ ko parrainé fii. Et d'ailleurs nous, li ñu parrainé moom la ñu génne, 9000 et quelques la ñu génne, te loolu la ñu parrainé foofu. Donc man sama ànd ak Bamba Fall dafa nekk ci loo xam ne est-ce que comprendre nga, moom moomu ko ji, est-ce que comprendre? Mais moom musuma wax ni kaay ànd ak man. Il faut que ça soit très clair. Bamba ne m'a jamais dit kaay ànd ak man. Man maa dem ba bàyyi, ah, rencontrer tous les ministres ak tous les politiques yi nga xam ne ñoo nekk dans le département de Dakar. Mais bi may dem, nee naa ko yow fi ma jëm ci yow laa jëm. Moom xamoon na ko, parce que dama nekkoon ci yow laa jëm pour benn ma position bi mu nekk sama wetu yaay, sama doomu yaay la, ñëpp xam nañ lool ci Médina. Est-ce que waaw, jël sama jabaru mag, ah, te man lépp lu ma ko mësoon contrer Mosu cee wax lu ñaaw, mosu cee def lu ñaaw. Dafa di mës di wax ne ñoo bokk yaay. Donc bi ma demee ba nga xam ne je dois sortir, du ma dem ci Seydou Gueye, doon dem fenn. Te Seydou m'avait dit que ne mën nga ñëw fii parce que fii mooy sa place. Mais dama ne ko du ma dem fenn, damay dem ci Bamba Fall. Bi may dem ci Bamba Fall tamit, ma dem muy loo xam ne lu neex la aussi, mu sagalaat ma ci beneen sagal. Ah, que ne sama rakk bu jigéen di jógee Màkk, Adama Faye, est-ce que bi mu ñëwee ba fii ne ma yow da ngay demaat Màkk wala déggoo ma? Ah, ma jël nag ne nag ma jël ci tente bi fii nag ne à partir d'aujourd'hui ànd naat Bamba Fall. Ma ne à partir d'aujourd'hui ànd naat Bamba Fall, samay mbokk yëpp toog. Xam nga nag déclaré.
Billet Màkka yi nga jot yëpp ci wàllu politique, ba moo la ci gën a touché?
Ñaari billets yi ku ma ci gën a tooy.
Waaw, ñaar yi nga xam ne Cheikh Ba yóbbu na la Màkka, Bamba Fall promettre na la pour yóbbu la Màkka, ñaar yi bu ñu la ko waxee bi nga jotee annonce.
Mais non.
Ba moo la ci gën a touché?
Non, mais ñaari contexte yëpp daf may neex. Xam nga li tax?
Wax lu tax?
Xam nga man xeexkat laa. Ah, bi may Cheikh Ba di yóbbu Màkk moom, maa ngi ci xeex bu metti, yaa ngi dégg, ak ay nit yu nekk ci mouvement bi. Xeex boobu moom moo ma mujj yóbbu, est-ce que comprendre nga? Mais xeex bu metti laa nekkoon. Donc bi may woo di ma yóbbu Màkk boobu noonu, est-ce que neexul woon ñu bari? Est-ce que waaw, mu ne ma yow laay jox billet bi ba pare annoncé ko boppam. C'est comme bi may jox, bi may wax je te nomme conseiller spécial. Xam nga lu ko indi? Ah, parce que mënu ma woon dugalaat, parce que gars yi dañu bañoon ni mun du ma ñëwaat ci biir parti bi. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Mu ne leen tànk bugg leen ko ci biir mouvement bi, man dama koy jël mu nekk sama conseiller spécial auprès du président. Loolu moo indi rôle conseiller spécial au niveau de la CATB. Donc billet boobu neexoon na ma trop, quels que soient les problèmes, ah, parce que man problème bu mu koy dund dama koy xeex, mais du tere tamit ma xam li nga xam ne l'importance ak don de soi bi nga def pour jox ma loolu, parce que loolu daf rëy ci man. Bamba tamit bi ñu ma dàqee tamit, est-ce que comprendre nga, mu nekk ci ay conditions yu métti, ñëpp dàq ma. Ah, bi mu ñëwee ba fii wàcc ak garde corps am, ñëpp toog, àdduna yëpp toog, est-ce que comprendre nga, mu ne ma da ngay delluwaat Màkk tamit. Contexte boobu neex na ma, parce que sa nit xam nga fan nga koy xamee, mooy bu sonnee nga ñëw tàllal ko loxo jël ko, waaye bu sonnee nga ànd ña koy sonnal gën koo bës ci suuf, kooku du sa nit.
Ci biir wax dama dégg nga ne Bamba day góor bu dëgër te dafa neex àndal, parce que loo ko wax du tontu. Kon yow ñi nga doon àndal dëgëruñu woon comme Bamba?
Non, bon, en fait doo ko jëlee sens boobu quoi, parce que day mel ni.
C'est que ni nga waxee moo tax ma bëgg mu leer.
Non, xam nga li tax ma waxee noonu, ah, parce que la personnalité d'un homme politique mi ngi feeñ ci, ah, nga xam li la amal njariñ, nga xam lii sa intérêt, nga défendre ko. Mais bu fekkee ñi nga nekkal dañ la ëpp wax, nga dégg wax ba dindi loolu ba suul sa bopp ci politique. Tey aujourd'hui mooy li nga xam ne warul woon am. C'est ça. Bamba kenn du ko yàqal yëfam, nit mënu ko yàqal yëfam. Lu mu la bëgg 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 doo ko yàqal yëfam, parce que dafa mën a garder intérêt, dafa mën a xam li nga xam ne amal na ko njëriñ mu koy dox, te loolu la ñu soxla. Est-ce que comprendre nga? Donc à un moment donné, leadership boobu bu fekkoon ne moom lañ ko doxalee, yow xam nga ne kon ñu bëri duñ jógee CATB. Man ñi ma àndal, ah, nekkaloon ak CATB, mais c'est des cadres qui ne connaissent pas Cheikh Ba. Am na ñoo xam ni mosuñu ko gis. Am na ñoo xam ni keroog bi may monter cellule yi fii rue 31 ci mbedd mi nii la ñu mës a gis Cheikh Ba. Yaa ngi, c'est des gens qui sont bien, pas nantis, mais qui ont leur salaire, qui sont bien, leur véhicule et tout. Moom xamu leen. Moom bi muy ñëw ci assemblée générale Wakola boobu, dana am ñi ñëpp xaw ma leen, ku nekk na yëg ci sa loxo moo xam kii mooy kan. Te ñooñu c'était les chefs de cellule, rien que des chefs de cellule. Mais ci la ñu bëri nag jaakaaroo ne tey nag jàpp nañu ne, ah, jël naa nit ñëpp dugal leen ci ordinateur yi, war nañoo mën a doxal CATB. Moo tax ma ne la confiance ñi ko politique, boo amul confiance ci nit mënul doxal ci yow ci dara. Te moi j'avais la confiance des gens, parce que demoon naa ba nga xam ni militants yi dañuy am ay problème mu sëy, ma koy régler. Am na ñoo xam ni seen jëkkër man la ñuy woo pour bàyyi leen ñuy dem. Wallaay lazim, am na ay ténor laa la wax, barki salaatul faatiha yu nekk bi CATB, ah, seen i jëkkër dañ may woo ndax lii ñuy génne ni yoon la.
Yëpp ngay defal.
Yëpp dama koy, te yooyu nit mënu koo xam, Cheikh Ba mënu koo xam. Est-ce que ñeneen ñi nekk ci ginnaawam, son staff et ces genres yooyu mënuñu ko woon xam. Et pourtant yooyu dama ko doon dox di ko fédérer. Loolu c'est pendant des années. C'est pas que tey da ngay ñëw rek nga ne loolu da nga koy am li nga xam ne dama koy def. Moo tax quand je suis parti, je suis parti avec ces gens-là, je suis parti avec tout le monde.
Bi ñëwee rejoindre Bamba Fall.
Oui.
Lan nga njëkk a sentir bi nga ñëwee, accueil bi ak li nga xam noonu lañ doon liggéey ak CATB, liggéey yi ñoo yem wala yemul?
Non, mooy li ma lay wax rek, yaa ci côté organisation, Bamba Fall bu waxee kenn du wax, muy góor di jigéen.
Lan moo tax loolu?
Charisme la, parce que li amoon CATB, kenn tëb fële saaga wala kenn tëb wax leneen ak loolu, loolu amul ci Bamba de.
Mais nit bu nekkee fenn war na mën a am opinion, war na mën a am di génne opinion.
Non, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Bu nee lii la, kenn du wax leneen, parce que xam nga lan la, parce que lii la, lii boobu mu doon wax noonu moo ko permettre mu am ay élection di gagné ba tey 2012 ba léegi. Da nga ko koy nangul. Man bi ma ñëwee, ah, li ma njëkk a fasciné, c'est la discipline bi nga xam ne moo am ci différents mouvements yi nga xam nga mouvement yi mu am dafa bari. Waaw, am na cinq mouvements yoo xam ne moo regroupé wu ci kawam, mais yëpp dafa am discipline, ñëpp dafa am ñoo xam ne mode de financement bu mu leen di defal, ñëpp ak li mu war a doxal ak ñoom. Bokkul ak li nga xam ne mooy son cabinet bi nga xam ne ñooñ laay toogal wala ñooñ laa censé liggéeyal. Mais ce qui me fascine le plus, nit ñi dañuy wax ni di wax dëgg, mais man lu ma mës a wax daf koy def, te man du ma dégg, man damay gis. Man dama wutee nit ñi de, du ma dégg de. Il paraît, man je dis jamais il paraît ou il m'a été rapporté. Danga may wan ma gis, te boo ma wanee ma gis, te du ma jëw, du ma wax kenn dara ci ginnaaw. Man yow xam nga lu ma metti damay taxaw sama page Facebook bind ko. Loolu xam nga ko bu baax. Ku ko xamul ci man, man du ma jëw. Man lu ma metti du ma ko garder, dama koy wax. Est-ce que comprendre nga? Parce que en fait man je pense que ni nit boo amee honnêteté da ngay wax li la metti.
Kon daal maanaam ci biir wax yow li nga doon wër yëpp ci politicien ci Bamba Fall la nekk.
Non, du tout. Non, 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 non. Mais Bamba dafa am ay principe yu muy doxalee ay politique am, keneen ak keneen am ay principe am. Man ma am principe yu may doxalee sama politique. Oui, moi je suis pas militant de Bamba. Non, ah non, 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 je suis pas militant de Bamba. Moi je suis un souteneur du maire Bamba Fall. Moi je le soutiens. Je le soutiens dans ses entreprises, je le soutiens dans ses projets, je le soutiens politiquement ci li nga xam ne moom la bëgg a def. C'est ça la ligne. Ñoom ñi ma am ay militants am, moo wax naa ko sama benn kii, mooy ñi nga xam ne ñooy ay employés, ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak moom ba mu yegg si fii mu tey. Ñooñu ñu ngi leen di gërëm di leen sant, mais tamit il faut ñu yaatal parce que y a énormément de souteneurs yoo xam ni ñu ngi ñëw, te bu ñu ñëwee dañuy ànd ak Bamba Fall parce que ils ont vu, j'ai vu beaucoup de cadres de la Médina yoo xam ne woo nañ ma ay inbox, ñoo xam ne ils veulent travailler avec le maire ci kaw.
Ci jamono ñu toll nii.
Yeah.
Ci jamono ñu toll nii nga xam ne Médina ñëpp soxla maire.
Wallaay lazim laa la waatal. Waaw, maa ngi xadara la.
Nga ne seet nga ne kon yow nga ne am na ñu ne Médina yoo xam ne.
Mais déggoo li ma la wax. Ma xam nga xadara laa jógee fa ngeen ma jëlee ma ñëw nii. Wallaay lazim laa la wax. Des cadres qui me disent que ils veulent travailler avec le maire. Parce que oui, parce que tamit aussi ku gis nen ni nen a ngi. Quand tu as un projet de 114 milliards, tu es en train de travailler, ñu yow ñu génne ay rapport, ñu ne la yow da nga jaayoon ay terrain, jaay nga Auchan ay terrain, encaissé nga ay 400 millions.
Waxoon nga si ñi ko doon.
Mais dégg, non, non, je suis non piloté wu ma ko woon. C'est l'ancien kii nu mu tuddati, conseiller municipal, benn groupe bu tuddoon kii les conseillers de valeur, ñoom ñoo waxoon loolu, ñoom Martin Samb et autres, ñoom ñoo ñu waxoon loolu parce que ñun.
Ñoom bi ñu ñëw CATB yow yaa leen accueillir, yaa leen.
Mais man maa leen jëli, man maa leen jëli, man maa ko xeex ak Aram la député la, ñun ñëpp kër député boobu lañ nekkoon di liggéey. Awa Diène fa lañ nekkoon di liggéey, liggéey bu métti. Oui, j'ai fait énormément de réunions après parce que noonu laa mës di débaucher ak Cheikh Ba. Damay dem di liggéey fenn ba mu mokk ba pare, après moom mu ñëw en renfort. Ñu bëree bëree bëri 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 ñoo la am na ñoo xam ne tey ñoo jiite CATB. Dama lay wax ni bi may defar seen cellule, ah, ba léegi mi ngi nekk sama bopp. Mënoon naa la wax ñi sol lan ak lan ak lan la, te ñooy doxal CATB fi mu nekk di góor di jigéen. Cellule bi ma koy monter, tu vois, parce que j'oublie pas. Nit ki lu mu def du ko fàtte, lu mu defar du ko fàtte. Ku ne mën naa la wax kan la ak fan la dëkk ak ci ban cellule la bokkoon.
Dëggal nañ tamit ñu ne da nga ñëw rejoindre Bamba, comme Bamba amul numéro 2, pour nga ñëw pour nekk numéro 2.
C'est-à-dire?
Bamba amul numéro 2, moom kese la.
Non, ku wax loolu?
Si nit ñi bëri na ñoo ko wax.
Mais Bamba
C'est une question boo xam ne nit ñi dañ bëgg ñu xam parce que Bamba rek la ñuy gis quoi.
Non, mais Bamba a Si, Bamba a un cabinet.
Numéro 2. Mais cabinet ak numéro 2 bokkul.
Non, non, numéro 2 amul foofu.
Non, attends, lépp luñ jëm tey ci wàllu politique tey, Cheikh boobu bu mu tànnee Cheikh boobu, bu ñu tourné dañuy gis Cheikh Faye, ñoo xam tey Cheikh ba nekkul, Cheikh Faye day.
Ah déedéet.
Mais Bamba Si.
Non, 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 non. Waa déglu, non, déglu. Bu fi Cheikh ba nekkul, Cheikh Faye ñëw fi. Non, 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 non. Il y avait un coordonnateur.
Après bi ma fi jógee moom bi.
Coordonnateur bi si tur rek lañ ko bindoon noonu rek teg.
Ah, yéen a xam.
Parce que non, attends, xam nga lépp luy dox ci wàllu administratif dañ koy topp. Lii moo topp ci lii, lii moo topp ci lii.
Déedéet.
Mais dañ ko fa tegoon comme tur rek.
Déedéet.
Mais yow yaa doon doxal.
Non, teg non, maa doon doxal lépp parce que maa ko liggéey. Maa ko xam. Yaa ngi dégg? Mais bi ñu demee ba nga xam ne dañu waroon def benn liste pour dem ci mairie bi, mais bi Cheikh Ba defee boppam coordonnateur, mu la def numéro 2. Eh bien oui, voilà ce qui prouve que ne il avait son deux, numéro son deux, il avait son deux et toujours moom mos a nekk son deux. Yaa ngi dégg? Mais loolu, moi j'étais le secrétaire général bi nga xam ne force la, parce que amul woon keneen koo xam ne mu doon na ko def. Est-ce que comprendre nga? Et bi ñu demee ba bëgg ma dindi, ah, biñ ma dindee am tamit, mais ki ñu indi, mais moi je savais que ne day yàqu, parce que politique da nga koy mën boo ko mënul.
Bamba Ku muy numéro deux?
Bamba, mais kiy dund noo koy utalee de numéro deux?
Non, attends, lépp am na plan A, am na plan B, am na.
Plan B wu lan?
Si.
Pourquoi?
Comme ne ñi jëm ci.
Mais Bamba, c'est un jeune.
Ouais.
Bamba, c'est un jeune, ah.
Waaw, parce que moom waxoon, joxoon na wax ci biir wax sax, waxoon na élection yi di ñëw du présenté wu.
Waaw, mais loolu moom wax na ko, mais xam nga nit tamit.
Mais est-ce que rejoindre woo ko pour mu samp la, Cheikh?
Non, mais il faut que nga xam benn affaire. Ah, Bamba Fall, bu la waxee de moom élection yi du bokk. Est-ce que comprendre nga? Moom waxam la bokk lu la am, mais Bamba Fall dafa am staff, am ay militants, am ay mouvements yu ko topp. Yaa ngi dégg? Il faut que loolu yëpp am aussi des souteneurs comme ñun ñi nga xam ne dañ koy soutenir. Mais non, déglu, déglu rek ma, dafa am ay soutenir, mais sa décision bi nga xam ne moom la jël, loolu moom la importé. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo am ay mouvement, am ay souteneurs, am ay nit ñoo xam ne bu parrainage jotee ñun dañuy jóg indi suñu parrainage jox ko, nekk ñoo xam ne ay kilifa lañ. Mais moom mën na wax waxam, mais bu waree jël décision boo xam ne li ko droit mel, ñun mën nañ ko wax ni mu jël ko. C'est aussi simple que ça, parce que nag politique noonu lay doxee. Politique, yow mën ngaa wax li nga bëgg, est-ce que comprendre nga? Mais yow boo ñëwee ci CA bi, ci conseil bi wala ci cabinet bi, mën nañ la wax ni lii yow yaa ko waxoon, mais lii mënta dem.
Kon dañuy d'accord ne suñ la déggee, Cheikh, mooy que ne yow d'accord woon ci Bamba ba ñu présenté wu.
Mais non, j'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça.
Ci par rapport ak explication.
Non, j'ai pas dit ça. Dama la bëgg wax ne il faut que ñu nangul nit ñi seen personnalité. Nit ñi nekk ñu ay robot di dem nii rek. Xam nga, Bamba Fall bi muy déclaré loolu, moom moo jël déclaré ko. Nous, nous sommes des personnalités yoo xam ne décision bu waree génn dañ génn. Bi ñu waree désigner ne law moo war a nekk candidat, ñu ne waaw. Bu ñu waree acter sa décision moom bi nga xam ne moom la jëloon, ah, dañ koy acter. Bu fekkee ni dañ koy bañ aussi, dañ koy bañ, parce que il faut que loolu mu am gisee boo xam ne dañuy dem. Mais aussi mënuñu aussi ñun ñu nekk di def une reconstruction de la chose. Est-ce que comprendre nga? Parce que xam nga li am solo mooy, xam nga lan, ah, un appareil boo ko amee ba pare qui fait 9000 ou 8000 personnes, appareil boobu da nga koy téye ba pare. Après nag ñu soog a xool candidat bi kan lay doon, parce que appareil bi mi ngi fii. Yaa ngi dégg? Loolu mooy politique. Mais yow mën nga wax li nga bëgg, nit ñi jël acte li nga bëgg, mais ñun bu ñu demee ci réunion boo xam ne dañu war a toog war a tànn candidat, wala moom ñu ne ko yow li nga wax ni mënoo ko nekk parce que xale la ji ngay àndal yéen a maase, ah, war nañ la mën a reconduire, ñu reconduire la. Tout ça, ça dépend du contexte du moment. Wala ñu ne non, diw la ñuy def doublon pour mu dem, loolu beneen contexte la. Il faut que aujourd'hui que Médina ñuy wax waxi politique, ñu bañ a wax waxi mbedd. Est-ce que am politique noonu lay doxee? Mais moom, il avait déclaré que moom il veut plus être candidat, c'est son droit, mais moom falul boppam, tu comprends? Oui, am na cinq mouvements yi ko topp, il y a des souteneurs, il y a un cabinet qui travaille avec lui, il y a 519 employés qui sont à la mairie. Mais dafa laaj kay ne kuréel yooyu yëpp ku nekk joxe sa approbation, wala nga ni non, on rejette, wala ñu ne non, avant que ngay dem il faut que ñu seet benn doublon boo xam ne moo war a conduire li nga xam ne mooy appareil bi. C'est comme ça que ça doit se passer. Et je pense que ne loolu bés bu ko wootee ne kaay leen kat ñu xool li nga xam ne mooy sama situation politique wala situation politique li nga xam ne mooy ñun ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi, bu boobaa ñun dinañ ci mën a wax.
Pastef gisaguñu kenn ku mu samp élection locale yi ñëw. Tey bu Pastef amee benn candidat moom candidat potentiel la ñu teg ko. La comme ni ñu koy waxee, Sonko nga xam ne mooy fal ñëpp. Élection am mu ñëw ànd ak moom def dox doxantu dugg biir Médina.
Waaw, mais xam nga.
Bu waaye nan ngeen koy dundee?
Waaw, mais xam nga ñun léegi.
Waaw.
Léegi xam nga jeu bi, jeu politique bi mooy wane boppam.
Waaw.
Sonko bi doon wax loolu mi am ak Sonko bi nga xam ne mi ngi gouverner bokkul.
Lu leen wutale?
Ah non, parce que aujourd'hui Il y a beaucoup de gens qui étaient vraiment foncièrement Sonko, maintenant qui sont devenus des indécis. Il y a beaucoup d'attentes yoo xam ne ni, est-ce que comprendre nga, les gens gisaguñ ko. Est-ce que comprendre nga? Et que ñoom li leen fal, 54 % yi leen fal, tous ne sont pas de Pastef. Non, il y avait une coalition boo xam ni je connais beaucoup de gens qui étaient même des candidats, samay xarit yoo xam ne ay candidats la ñu woon, mais léegi dañu dem ba nga xam ne ni, est-ce que comprendre nga, ñoom loolu tey na seen xel. Am na ku ma woo tey sax tey ne ma moom il va être candidat. Yaa ngi dégg? Donc yooyu yëpp dafay jouer ci bopp nit ñi. Mais maintenant, ñun li nga xam ne ñun moo ñu war, est-ce que moo ñu war ñun au niveau ñun ñi yor pouvoir bi, mooy montrer aux gens les réalisations, montrer aux gens loo xam ne aujourd'hui dinañ mën a jàpp ni dañuy fi bàyyi wala ñu jël bi.
Mais Cheikh, tey dañ taxaw tuuti. Bu dee réalisation la, comme président Macky Sall bi fi jógee, mais est-ce que yaakaaroon ne système bi dëkk bi doxee léegi, ñoom ñooy bëgg changement ci lépp?
Waaw, mais loolu xam nga gisinu xale la.
Waaw, lu tax?
Est-ce que va parce que non, moo tax ma ne la gisuñu xale la. Non, non, attends, parce que xale yëpp tamit bokkuñu niveau. Est-ce que comprendre nga? Am na ñu bëri ñoo xam ne parce que man j'ai l'habitude de dire que ne 85 % yi nga xam ne mooy 54 % wu passé ñi votel Diomaye, ah, c'est la médiocrité. Je veux pas dire que ne parce que seen coefficient intellectuel dafa baax. Yaa ngi comprendre li may wax? Donc loolu noonu mooy tax aujourd'hui que léegi affaire yi, données yi day changer. Est-ce que comprendre nga? Moo tax ma ne la gis nga ba même bu Sonko amee candidat, il ne veut pas dire que ne forcément que ne élection locale yi daf koy gagner, parce que élection locale yi aussi, est-ce que comprendre nga, d'autres candidats, ils se disent que ne ils sont forts. Ah, il y a d'autres qui disent que ne ils sont forts. Il y a des présidents d'ASC qui veulent dire que ne ñoom dañoo fort, am ñeneen ak ñeneen. Mais fort bi, li koy déterminer, xam nga mooy lan? Ah, mooy contenu bi nga xam ne moo am ci li ngay liggéey lan la. Te contenu bi mooy, xam nga lan la? Aujourd'hui man mën naa bëgg naa nekk maire comme tout le monde, parce que ñëpp ñëpp am nañu ambition. Mais est-ce que man mën naa am 519 emplois yi Bamba di def? Y a aucune mairie bu am 519 emplois. Man bu fekkee ne dama nar a doon maire, dindi 519 emplois yooyu pour me retrouver avec 20 personnes, est-ce que comprendre nga, et suivre li nga xam ne moo fi doon am, c'est de la méchanceté à la limite pour moi. Vous voyez ce que je veux dire? Si je peux nag maintenant, am naa possibilité, am naa ay créneaux, est-ce que comprendre nga, oui, mën naa ko def. Mais man mënuma def li muy def. Aujourd'hui, en septembre, tu sais que ne y aura au moins 50 jeunes de la Médina qui partiront en Italie. Yaa ngi dégg? Des partenariats yoo xam ni da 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 dafa fekkoon, ah, dafa fekkoon. Mais loolu nag, avancement yooyu yëpp, xam nga nit ñi dañ doon wax que ni Macky Sall fi mu amee maturité nekk président dëgg la demee. Mais kii dafa toll ci nekk maire dëgg, am possibilité, am les moyens qui lui permettent aujourd'hui li nga xam ne Médina mën na ci bénéficier.
Si biir wax léegi, wax nga ni que ni maire bi mi ngi si plus de 500 et quelques emplois.
Oui.
Léegi waa Pastef, ñoom ñi nga xam ñoom instant ñoo nekk ci gouvernement bi tey, ñoom bu ñu amee seen candidat, mën nañoo promettre Médinois ne mën na leen indi 700 personnes.
Non, mais ki ñu am Médina, mais amul poste bu baax.
Ah, kan?
Ki ñu am Médina ko ministre conseil ba pare de.
Non, mais ko amee, attends, est-ce que yow da nga gis ñu génn seen communiqué ñu ne kii lañ jiital maintenant?
Déedéet. Déglu, non, non, déggoo li ma wax de.
Waaw.
Déggoo li ma wax.
Waaw, waxal.
Ah, en terme de responsabilité laa la wax. Ki ñu fi nommé Médina, ah, amul benn poste boo xam ni de souveraineté boo xam ne war na mën a dimbali waa Médina.
Mais communiquer avec les gens.
Non, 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 c'est pas ça. Parce que ce que la Médina veut aujourd'hui, ba nga xam ne moo tax ma leen di attaquer toujours. Dama ne leen ni Médina dafa am nu mu doon doxee, surtout Dakar. Ah, Dakar avant c'était des quotas yoo xam ne Dakar daf ko amoon pour nos cadres. Yaa ngi dégg? Médina mënul jógee ci sept ministres yu Macky Sall jox. Est-ce que comprendre nga? Ñu dem ci ay élections yoo xam ne ay xale yóbbu nañu ci loo xam ne on n'a pas su négocier ñoom li nga xam ne moo leen mën a utal liggéey. Tey amul kenn koo xam ne nekk na ci pouvoir bi mën a dimbali nos cadres yoo xam ne ñu ngi nekk Médina te amuñu liggéey. Parce que lan moo ko indi? Parce que defuñu vote utile.
Mais ñu ngi doog a toog tamit, Cheikh.
Non, déedéet, waxu non, déggoo li ma wax de.
Waaw, non, dëgg naa la sax.
Déggoo ma de.
Non, dama ne est-ce que buñ.
Dama ne non, non, waxuma ci loolu, dama ne vote utile. Maa ngi ci vote ba léegi. Parce que vote utile mooy, xam nga lan la? Ah, attends, tiens, Médina, on a beaucoup de cadres. Cadres yooyu jël nañu au moins 200 personnes ñuy liggéey ci gouvernement bi ak feneen ak feneen. Ah, ñu ngi gérer l'économie de la Médina. Est-ce Est-ce que waa socialement ils sont très présents? Ku feebar ñu faj. Yenn am na ñoo xam ne sax dañ leen di jël yóbbu leen ay France. Mais ñooñu noonu, aujourd'hui, si on vote et que ces gens-là perdent leur place, fan la ñuy mujjee? Loolu mooy vote utile. Il faut nga réfléchir d'abord. Mais non, les gens n'ont pas réfléchi. Li ñu def mooy saaga leen, ñoom ñëpp lañ def, ah, ne tekkiwuñu dara, oui, def ni. Alors fàttali ne est-ce que waa ñooñu bu ñu demee Médina dootul am aura bi nga xam ne moom la amoon pour que nit ñi mën a positionner ay Médinois. Donc loolu moo ñu dal, moo dal Dakar. Est-ce que comprendre bu baax li may wax? Yaa ngi comprendre? Loolu moo ñu dal Dakar fi mu nekk nii. Dans la géopolitique bi nga xam ne moo am ci Sénégal bokkul. Dakar dafa out. Dakar mënoo fee régler dara parce que yoroo Dakar ci dara. Barthélémy Dias moo moom la gars yi doon votel, waa rue 1 yeeg ñooñu, ah, ñoo Cheikh Mbacké, ñooñu noonu. Ils se sont tués avec Barthélémy Dias. Mais Barthélémy Dias li ma am Mermoz a koy yóbbu Sacré-Cœur ak Baobab da koy tëb. Yaa ngi dégg? Alors que ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon, Cheikh Ba gàtt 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 Tabaski il mettait 100 millions, Bamba il met 100 millions. Ah oui, donc tu perds 200 millions ci période bi. Gis nga ni mu mettee fii, dara doxut. Korité bi gis nga dara doxut parce que amutuñu wéeruwaay. Loolu laa lay wax. Moo tax ñu ne Médina ñun bu yàgg ba suñuy jamono vote utile lañ daan def. Dañoo xam ne on a des cadres et ces cadres là bu ñu yéegee dinañ ñu yéegal dëkk yi. Loolu moo tax ba fan waa Thiès gouvernement bu ñëw bu bokk dañuy am ministre, dañuy am député, am yëpp, parce que ñoom vote utile la ñuy def. Mais nous ne sommes pas des gens mûrs en politique. Suñu jeunesse bi te dañu mën a warante, amuñu xam-xam te seen làmmiñ dafa rëy. Yaa ngi dégg? Moo tax tey ñoom perdre nañ yëpp. Foo dem lan ngay gis? Ñu ngi jouer ay lido, ñu taxaw ci bopp koñ yi di góolu ay 2000 francs, di góolu ay grand. Boo ñëwee ñu ne yaa ko yor, parce que ils n'ont plus de possibilité. Non, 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 Saliou, dëgg la wala du dëgg?
Mais ah, loolu tamit liggéey ngeen ci liggéey bu am solo, liggéey tamit boo xam yéen a koy liggéey tamit.
Mooy?
Parce que yéen a fi nekkoon, nekk les hommes yoo xam qu'il les places qu'il faut, yéen a ko wax. Parce que boobu yéen doon jàppale xale yi, boobu jëlu leen xale yi, yóbbu leen, dem encadré leen, wutal leen ñu mun a am benn mesure d'accompagnement pour ñu am xam-xam. Mais da ngeen jàppoon booy yéen jël leen utiliser booy yi, di leen may 100 000 francs, di leen may ñuy jënd ay moto, ay cag-cag. Booy tamit ci méthode boobu tamit yéen am ngeen ci part de responsabilité.
Mais je suis désolé, c'est pas vrai.
Si.
Mais càq-càq yi bi ñu koy créé xam xewul woon Dakar. Te d'accord, càq-càq yi bi ñu koy créé ñun xewul Dakar. Te léegi gis nga ne ñeneen ñoo jóge ci yeneen région di ko def. Ana càq-càq yi ñu joxe woon?
Est-ce que joxoon ngeen ñu ko yelloo?
Non, c'est pas important, c'est des Médinois. Que ku ko yelloo, que ku ko yellowul, xamoo ko, parce que ñëpp Médinois lañ. Mais ana ñu joxoon ay càq-càq? Ah, ana ñu financé woon ay xaalis pour ñu def fi ay entreprise ak yooyu am na fi? Ah, ana jigéen ñi ñu joxoon ay xaalis? Ana góor ñi ñu joxoon? Mais non, nous pensions à l'époque bien faire en donnant, est-ce que comprends nga, en aidant, est-ce que ba pare aider. Mais ñi ñu jox tey aujourd'hui, la preuve, ñi ñu mës a jox ñëpp, kan moo ci teg? Est-ce que comprends? Et pourtant borom càq-càq yi ngay romb fii, ñi taxaw un peu partout, ma Auchan ba Sam et consort, dama nga laaj ndax Medina ak ci amul, te ñoo fi njëkk a am ay càq-càq. Yaa ngi dégg? Donc c'est une question boo xam ne la pertinence idée yi ñu doon dawal mooy idée yoo xam ne dañu baax, mais da nga koy defal ñi nga xam ne xam nañu li ngay def lan la. Mais bu fekkee ne nag tu cherches la facilité, tu auras que la facilité, hein, aujourd'hui, parce que tamit sa kër yaa ko yoroo sa bopp. Oui, on peut beau dire, mais dañuy wax ni Cheikh Faye fi mu dëkk 20 ans la fa dëkk. Ah, sama doom ya fa lañ judd 20 ans. Yaa ngi dégg? Voilà, loolu la. On peut beau dire, da ngay añ, di nga lekk, di nga ndékki, añ, reer, dessert. Oui, li ngay uti yaa koy lekk, yaa li ngay lekk yaa koy utal sa bopp. Donc yow, Cheikh, quoi qu'on puisse dire, ce que Bamba et Cheikh Ba a fait, mais moi je connais des gens yoo xam ne ni Seydou Gueye moo leen dugal ñuy liggéey. Ah, je connais ñoo xam ne ni mais Cheikh Ba moo leen dugal, yoo xam nga ci dara. Je connais ñoo xam ne ni mais Bamba jël na 519 personnes, mais maire yi du am 519, maire yi du dépasser 20 personnes. Ah, te jéggoo benn yoon ñu grève, ñëpp a ngi fayeeku. Tu vois un peu? Donc même s'il y a des emplois précaires comme ni ñuy wax, mais ñi ngi laal dara loo xam ne dañ ko yóbbu seen kër mu mën a jël saako ceeb et consort. Loolu mooy loolu laa lay wax koy ne bu fekkee ne dama nar a jël mairie pour xañ 519 yi dellu si ci ay 20 maires, c'est pas la peine, régression la.
Mais damay gën a daaneel économie comme bi ñu ni ñu defee ba ñu dàq Cheikh Ba, dàq Seydou Gueye, dàq Ablaye Seck, dàq ñooñu ñëpp, mu doon régression économique boo xam ne mais Médina ñu ngi koy yëg tey.
Waaw, mais gouvernement bu bees moo ñëw.
Non, même bu dul gouvernement bu bees, même bu dul gouvernement.
Ñu àndaloon doon liggéey.
Non, je pense que tu n'as pas compris ce que je dis. Non, dama ne la réflexion, xam nga, vote day doon vote utile.
Comprendre naa.
Vote, ah.
D'accord naa.
Doo dem ci sa bëgg-bëgg.
D'accord naa.
Day def vote utile.
Mais dama ne ñoom tey, xam nga, comme si 2 mois la ñuy doog a toog, moom laa lay wax. Est-ce que amul ay Médinois yoo xam ñi ngi fii biir Médina yoo xam ne dañu ay ndombal tànk da leen déglu tuddi xol? Foofu laa waxee sànq ba léegi.
Non. Waaw, mais Non, dama ciy ñëw parce que yow li ngay wax, non, xam nga yow li ngay wax, ah, c'est des emplois de seconde zone.
tamit foofu tamit nangu ci ñëw.
Mais non, yow emploi yi ngay wax, c'est des emplois de seconde zone. Nous, nous avions des ministres de souveraineté. Est-ce que comprendre? Ministres yoo xam ne dañuy nekk deuxième ou troisième dans le gouvernement, am ay DG de premier rang, parce que avoir un directeur général des impôts et domaines, c'est pas donné à n'importe qui. Oui, c'est un DG de premier rang. Ah, avoir un maire qui fait 519 emplois, mais c'est pas donné à n'importe quelle commune. Est-ce que comprendre? Loolu laa lay wax ni yow perte nga yëpp ba nga xam ni maire bi nga dese.
Mais loolu tey lu ko mel ni Grand Dakar boobu amuñu ko woon.
Koolal la.
Non, li ngay wax nii, li Médina amoon, Grand Dakar amu ko woon, Thiès amu ko woon autant. Léegi da nga yaakaar ne lépp dafa war a rester Médina rek.
Mais loolu laa lay wax, c'est parce qu'on n'a pas fait des votes utiles, on n'a pas su gérer, ah, li nga xam ne mooy commune bi. Parce que aujourd'hui dinaa la waxaat beneen exemple. Xam nga tey ñëpp a ngi def ci riiru kii nu mu tuddati, riiru dem ci candidature. Est-ce que comprendre nga? Les gens yi nga xam ne ñu ngi dem ci candidature, mais candidature yi ñuy dem noonu, est-ce que ñoom xool nañ seen potentialité yi ñu am, yan potentiel la ñu am pour mën a téye mairie bi? Est-ce qu'ils comprennent ce que c'est qu'une mairie? Mairie du xaalis booy fekk. L'État ne te donne rien, c'est des budgets prévisionnels. Dañ daan tey mairie bi kat at mi mën naa dundee ci 100 000 francs. 100 000 francs yi du loo fi fekk de.
Tutura bi sax comprendre nañ.
Da ngay dem uti ko, da ngay dem uti ko. Yaa ngi dégg? Booy dem di ko uti nag, est-ce que comprendre nga? Parfois nga matal, parfois doo matal. Parfois nga ni leen yow budget 1 milliard nga bëgg, mais tombé ci ay 700 millions. Moo tax sax ñu koy arrêté ay 700 millions ou 800 millions. Parfois da ngay uti ay taxes rek, da ngay dem uti ay juuti, uti ay magasins et consorts. Moo tax ma ne il faut que les gens comprennent d'abord le rôle d'une mairie. Est-ce que comprendre nga? Moo tax bu boo ko comprendre, est-ce que comprendre nga, da ngay gis kay ne kat, ah, maire bi kat mi ngi maye fii, mi ngi maye fii, te doo xam naka la jógee. Man nag bëgg naa bu may nekk candidat, est-ce que comprendre nga, ma am ku nekk sama ginnaaw. Man de bu ma amee ku nekk sama ginnaaw comme maire bu nee bàyyi na ma, ah, ne ma yow de mën naa la sponsoriser, wóolu naa la def yëpp. Ah, man de bu ma jiitalee man mën naa nekk candidat, parce que xam naa ne xam na yoon bi te mën na maa dimbali, ma dimbali Médina, parce que man Médina man dama koo fonk, dama koo bëgg. Bu fekkee ne dama nar a dem man rek xañ na fa nekk ñëpp seen place, ah, pour nga ma xool kay ne on a 1 milliard, 1 milliard yi mënu ma ci def dara. Non, 20 emplois du ma ko ci def. Damay am juste sama cabinet, ah, et quelques secrétaires et consorts, jeex na, ak quelques ñoo xam ni ñooy collecteur de taxes. Est-ce que comprendre nga? Parce que maire loolu rek la. Donc rôle bi nga xam ni moom la ñuy jouer fii dootu mën a am. Aujourd'hui ku feebar di nga dem ci pharmacie bi ñu faj la, nga jël bon maire bi fay. Yaa ngi dégg? Mais loolu bokkul ci affaire yi.
Cheikh daal, yow si li ñu wax daal mooy yow kon da nga jàpp ni élection yi di ñëw 2027, yow bu ñu la gënal mooy Bamba nekk candidat, bu Bamba nekk candidat yow nga nekk candidat.
Mais non, mais non.
Si.
Dama ne man.
Su Bamba
Dama non de dama ne man damay déglu, dama bëgg nga déglu ma, parce que Médina dañoo gaaw ci polémique, te man samay wax kenn du ko yóbbu, parce que man damay live tontu. Dama ne si Bamba, les gens acceptent sa démission que muy dem, est-ce que la voie est libre. Yaa ngi dégg? Man bu ma amee ku mel ni Bamba Fall, est-ce que comprendre nga, mu def ma wéeru ci ginnaawam pour mu yóbbu ma, ah, je suis preneur, parce que fii laa dëkk, fii laa juddu, te am naa yërmande pour yóbbu Médina, parce que la mairie, ce n'est que la gestion de la cité, te ku nekk xam ne man bonuma.
Waaw, man daal bu ma moom bu ma wéeree mu yóbbu ma.
Am nga base bu mën a téye loolu?
Mais yow tamit, yow xam nga ma.
Ñii la seetaan la ba ñu xam la.
Ah.
Ñii de la seetaan.
Yow xam nga ma, parce que yow ba may indi samay parrainage da nga dema non, lii fan ko jëlee, parce que da ngaa tiit.
Cheikh, ñu lay sant di la gërëm.
Mais merci. Bon, sama dernier mot nag mooy que nañu bàyyi coow li, coow li jaru ko fi. Ku fekkee ne da nga bëgg nekk maire, yoon baa ngi nii, demal. Mais li nga xam ne dañ ci war a liggéey, nañu bàyyi ñu liggéey ko. Dégg naa aussi ñuy wax waxi toilette yi, toilette publique yi. Ngaloo ngaloo, nañ ñu bàyyi suñuy toilette. Ku soo am kër am douche, soxla woo ay toilette publique, nañ wax dëgg. Mais dañuy fàtte ni dañuy jëm ci JOS 2026, te JOS 2026 bi, la Médina attend plus 2 millions de personnes. Ah, il faut que ku nekk mën a jot sa bopp ci fi nga toll. Est-ce que comprendre nga? Boo amee ay ganu tubaab, amee ay ganu adduna bi yëpp di ñëw sa biir gox, ngir Yàlla. Mais xanaa bu ñu bëggee dem tuur ndox fenn, dinañ mën a ubbi fenn di ko téye. Ngal la dañ dem. Ki am sa douche sa kër, bàyyi sa douche. Ki nga xam ne nag toilette yi mi ngi nekk ci voie publique bi, dimbali ñu ngir Yàlla yoneen nga bàyyi suñu voie publique yi. Li nga xam ne maire bi moo ko moomal boppam, mu teg fa ay toilettes, parce que nag maire bi mooy garante li nga xam mooy propreté bi, mooy garante li nga xam ne lépp lu nekk ci voie publique bi moo ko yore. Loolu rôle maire la, te maire moo koy doxal. Donc bu fekkee ne dañu am ñoo xam ne bëgguñu ay voie publique, ne leen ni 2026 c'est demain, te 2026 fii Médina village la de, village olympique la. Moo tax ñuy toj ci ginnaaw noonu di ko def village olympique la. Donc xam nga ne soxla nañu ay toilettes yu bëree bëri bëri, ah.
Loolu dinañ ci ñëwaat, Cheikh, parce que.
Waaw, incha Allah.
Dafa yaatu quoi. Ñu ngi lay gërëm maintenant.
Merci.
Bu baax a baax si disponibilité bi ñu defal ñu.
Mais waxtaan bi neex na.
Waxtaan ak ñun tamit avec la cœur ouvert. Ñu lay gërëm bu baax a baax. Bu fekkee question yoo xam ne blessé na la, ñu ngi jégalu bu baax a baax, Cheikh.
Non, waxtaan bi Non, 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 leeral dafa baax ci loo toll. Et puis fii li ñu fi wax yëpp lu ñu dund la ak lu ñu fekkee, loo xam ne mën nañ ci wax livre. Li ñu ci wax ni tuuti la sax, mais am na yoo xam ne yow xam nga ko, man xam naa ko, te bu ñu xuusoon ba ci gën a ba ci biir a biir, dina am lu baree bare, dina leer. Mais loo ci mën ci dégg daal mooy ek waaw, dañuy doon ki ñu war a doon rek, nekk ci li ñu war a nekk, te ku ñu àndal tamit ci fayda, fulla, fayda la ñu àndal yow.
Cheikh daal góor bu dëgër la bëgg a àndal.
Non, ku ñu àndal ci fulla ak fayda la ñuy àndal Ah.
Mooy góor bu dëgër nga bëgg a àndal yow. Bu dëgër kañ nga bëgg a àndal?
Non, charisme dafa baax ci lépp, ci politique.
Jërëjëf.
Jaajëf.